Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Da nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge. Looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wan la ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxal seen wàccuwaay bu wér, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi, ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër yal na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina ñu caabi féete ginnaaw, yal na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Chambre une ba fi mu yem diwaanu Cap Manuel, chambre 15, 14 régions yi, fépp fi détenu nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu wér, di la ñaanal jàmm bu baax a baax ba ngeen dellu si waat si ñun, di bëggee waat ñëpp, di ziar ñëpp. Fii ñu ñëw nii nag mooy buun, soo neexee nga ne deuxième étage. Amoon nag champion bi fi nekkoon daan fi yeewoo, ndaanaan yàggat daan takkusaan bu ne di ko indil fii buun, muy Tonnerre. Jékki-jékki gisatuñ ko, xamuñ si lu mu nekk. Tey ñu ñëw seet si ay rakam, ndax tey ñu fa waxtaan ak ñoom. Mbër, ziar naa la.
Delloo ziar.
Naka tey?
Waaye sant Yàlla wér.
Yaay nappe de.
Waaye nappe ma ne ma si dara.
Yaay nappe de.
Non, nappe ma. Non, nappe mukk.
Baale nga nuyu mbokk internet.
Waaw, asalaam, di nuyuwaat waa àdduna, nuyu waa Yëmbal, nuyu waa Teew bi Mbedd Fass, Yëmbal, Buutu, Dëbun, bàyyiwuma kenn. Nuyu sama waa écrit bu baax, nuyu ñu ma fi nekkal ñëpp, di leen bëggee kenn ku nekk turam ak santam. Nuyu waa axlu làmb, di nuyu waa promoteur bi Ousseynou Laye, di nuyu sama adversaire, di nuyu tam ñu war a bëri ci journée bi yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, ñu ñëw ñëpp ñëw si stade si jàmm, ñu bëri si jàmm, mu jeex si jàmm. Di woote fair play tamit, parce que làmb foo la rek, bu jeexee rek jeex na, dañuy kaf, ñoo mën a mayante xaalis. Di béggaat waa àdduna yëpp.
Mais mbër, mën naa laaj leen fi nga nekk nii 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 muy buun nii, ndax xam nga li fi Tonnerre def?
Waaw, Tonnerre suñu papa la, moo ñu yar, moo ñu tette si làmb. Te bu ñu bëggee làmb, amaana moom bokk na si. Di ko ñaanal wér-gu-yaram bu baax. Démb rek déggante nañ, moom may conseil lu bëree bëri ci làmb ji. Naa ma làmb la rek, xale nga, yaa ngi si yoon, gënal dëggal sa bopp, gën a gëm sa bopp, làmb la. Arène nationale kenn moomu ko. Waaw, fulla ak fayda rek nga fay wone. Moom champion la te sama papa la, chaque jour yi déggante.
Ah, boo koy dégg doo juum si làmb de.
Waaw.
Boo koy dégg doo juum si làmb de. Ndax xam nga xale bi nga am?
Waaw, Waga Diop champion la, ndaanaan la.
C'est que tur bi njëkk a raar, Waga Diop.
Waaw, mais champion la daal, di wax ne moom champion la. Te tamit lamb coow la, te coow lamb moo ñu boole ma ak moom. Am na fu mu nekk, nekk si ay demande victoire am, ma nekk samay demande victoire. Te Ousseynou Laye woo ma contacté, lamb yi daanaka jàpp nañ ko 5 mois, yàgg na trop. Daanaka bu muy taxaw yàgg na trop. Xawoon na métti nag communication, waxtaan beeg dem jàppal bàyyil, muy bañ di nangu, may bañ di nangu. Mais kon nga làmb am na fu muy toll, te coow bu leen boole da ngay jël avance bi rek te fas yéene bëggal samay am di jàmm. Te moom daa bokk si yoon bi rek, waaye du yàq yoon bi.
Démb de dafa am si benn live bu ñu tasante, nee na moom sequt ak yow bëre, duma ba nga tëdd la seq ak yow.
Waaw, loolu bu ko waxee day bëggal ay supporter am rek. Waaw, man xale laa.
Ah, lu mu gëm la wax de.
Dëgg la, mais man ñaanu ma ko dara, te bu ma may dara si kàttanu Yàlla, loolu moom dama koy jëli par force. Daa bokk si yoon waaye du yàq yoon bi.
Ba yaa ko fi tegoon.
Sa waay daa bokk si yoon waaye du yàq yoon bi.
Yoon yi nga daan jaar ak yoon bi bokkut de.
Waaw, yoon bi moo gën a nooy.
Waga Diop nga am de.
Waaw, waga du waga, bilaa du waga. Waga du baax, ñu fi lañ juddoo Yëmbal si xut bi. Fi xut bi la de. Parce que Seydina Mohamed, billaay walaay, damay dox man kese, damaa ñeme wax maa ma gëstu gis ñii sama ginnaaw, amul lu may ragal.
Nee na pata rek moo la dugal si làmb ji, pata.
Waaw, moom loolu lay wax.
Waaw, nee na pata moo la dugal si làmb.
Waaw, man li mu wax maa ngi koy dégg nag. Man loolu du ma découragé, dafa may yokk jom rek. Nee naa ko saa yoo waxee yokk nga ma benn. Waaw, bu noppoon sa yaa làmb ji mën a nooy, mais kooku day wax day gën a métti rek.
Waaw, du gën a métti si yow mi.
Waaw, man ñaanu ma ko dara. Sama combat bi moo gën a métti. Dem naa ardo trois fois ñëwaat. Man sama làmb musul yomb. Waaw, man làmb ji yomb, ñaan Yàlla bëri ko na métti.
Yi nga daan am di cof, di cof, di cof, di cof at kii bokkut.
Mais waga du waga. Bilaay du waga. Le 18 lay comprendre, le 18 ci heure yi.
Wala yow ngay comprendre.
Non, le 18 ci heure yi bu yeewoo ba xëppoo ndox la naan ah saa fa la ma saltige jaar. Après lay comprendre.
Waga mbër la. Yow français nga, français nga, da ngay yoolu.
Waaw, man nag mooy loolu noonu. Loolu jigaar loolu dama ciy def code ba le 18.
Français nga, da ngay
Le 17 suñu bëree ba le 18 lay soog a comprendre. Français laa wala man duma français.
Français nga, nangul la français nga rek.
Non mais coono jub lamb la rek. Lamb la rek.
Mën nañ cee xaar am Diop indi Ndiaye.
Lu force day am. Te lamb bi tepp R4 laa woote, day dem ardo par force, mu neexoo day dem ardo, mu naqar ko dem ardo ci Day dem ardo.
Ba bul bi du tourné. Bul bi ba du tourné.
Moom de day dem ardo. Xaw ma na ba xam ne naa dem ñëw, mais moom day dem ardo par force. Mu neexoo day dem ardo, mu naqar ko day dem ardo. Ardo moom dina am liggéey moom, dinañ faj de.
Kon kay moom li mu wax da nga ko yombal ndax nee na sequt ak yow bëre, taxaw xeex la seq ak yow.
Waaw, moo tax ma ne ko nag day dem ardo. Kon lamb ji day gën a gaaw, bu xeex ak man kay day gën a gaaw. Man lu lamb ji maa bu ko neexee nu xeex samp ko def ko NMA.
Kaa ñu waxtaan man ak yow quoi, yow xam naa ne doo xeex, français nga.
Du ma xeex.
Non, xam naa ne yow français nga quoi, doo Non, yow français nga, doo xeex sax nangul lekk.
Laaj adversaire yi jàll. Man de damay lamb ji moom mu neex ko day xeex, mu naqar ko day xeex. Loolu moom dama koy jëli sekk ma xam amul lu ma koy ñaan ci làmb ji. Lu ma koy ñaan dañoo stade abi sifle gën suñu diggante.
Moom nee na loo munti xew moom, bu Yàlla di def jàmm rek.
Waaw.
Dina ñëw te dina suul ay tànkam.
Waaw, loolu laa koy ñaan Yàlla nag, parce que moom du ma ko réguler pas si kàttanu Yàlla. Nii moom moo ko nii rek.
Ndax nee na soo gisee mu dugg fii dafa am ñu mu war a bëreel côté bi, te si yow la mën a soqee ko.
Waaw, nee na kon nag moom maanaam loolu muy wax kooku si man la njëkkee door fi dugg, door fi tegat tànkam. Waaw, si man la njëkkee moom. Waga si man nga njëkkee yëmbal doo fi duggati. Suñ paree si làmb ji nii di nga ne kon fii xut bi la. Yow wex Non, yow dafa ma bàyyi nappe nappe.
xat. Li nga wax da ngay nappaat rek.
Dafa noonu tollu ma si ay naxante, xale laa man, naxante dugalu ma si làmb. Na nekk paa loolu ma
Boo dee xam nga ko paa.
Dafa ma ko paa de, mais daal lu ma koy wax lenn la, na dëggal boppam. Bu xeexee mu dóor ko mu daan, bu bëree ma jaay ko doole daan ko. Du mag moom, barke seen naam xamet du mag moom. Boo xeexee ma dóor la nga daanu, boo bëree ma jaay doole daan la.
Yow li nga wax ni ëppale ko si dara.
Na ñëw stade, man la ma koy ñaan rek na ñëw si jàmm rek. Na ñëw Ah, kon dee na avec Ousseynou Laye Production dara du yomb.
moom dina ko def moom ci kàttanu Yàlla.
Waaw, lamb ji nii du mag moom. Waaw, lu mu demee barke si lamb ji lu mu demee rek xam nga rek kenn du wax lépp. Donc Ousseynou Laye sama waay la, te am na su ma ko proposé si làmb te am na lu ñu sekk mag moom, dama koy nangul lekk. Waaw, parce que journée bi tamit journée mag la tey, grand combat sekk ndaanaan la ak Modou Feugeula. Waaw, du ñaanal tamit Modou Feugeula ndam, ñoo bokk écurie.
Yow kuy jéggi dex lu muy deeku la.
Waaw, loolu dara. Di nga ñaanal Di ñaanal Papa Lébu ndam, di ñaanal tamit Baye Vieux ndam.
Jéggi dex du deeku la.
Waaw, di leen ñaanal ndam ñoom ñëpp.
Waaye ba génn sa combat ngay ñaanalaate.
Waaw, man moom si kàttanu Yàlla moom ñi dañuy civilé barke seen naa ko xamet. Nee naa gars yi su may dem suuf laay dugg, mais su may ñëw si ko oto bi laay toog, loolu wax la. Su may dem suuf la, mais su may ñëw si ko oto bi laay toog, loolu par force la. Du ma ko signé nii ba pare teg.
Bun namoon nañ victoire, ah keroog gis naa Bébé Tonnerre dugal na victoire.
Waaw, du santaat tamit kenn si man mi suñ papa Amadou Camara, ancien lutteur yëmbal. Sonn na si combat bi suba ngoon, jàppal bàyyil fu nekk ànd na ko ak man. Santaat sama papa, sama turandoo, sama turandoo yëli tey moom laa tuddee sama bopp si làmb. Waaw, mu nekkoon nag saltige, nekk mbëru mag fii, di ko santaat bu baax. Combat bi sonn na si, def na si léppam. Terrain central toj na ko, xar na ko ñaar. Waaw, di santaat sama kër si Sadio, père Sadio ko sant bu baax, ak papa Paté ndeysaan, day daj lu nekk si ñun, ak père Demba en zo ñëpp. Di santaat suñu grand 12 ans Mama Lamine tam di ko ñaanal ndam. Waaw, 12 ans, 12 ans ancien lutteur. Non, 12 ans du pas. Non, gars yi dañu ko ragal, dañu ko jël. Non, 12 ans dañu ko war a jël. Non, 12 ans du ancien lutteur.
12 nangul rek, 12 boobu yóbbu na la ancien lutteur.
Non, non, 12 ans du ancien lutteur, mu ngi ci làmb. Day sonn si entraînement fajar, chaque jour dafa may jël si fajar, dama na ñëm kon na ñëm géej mat naalu nekk fa di liggéey du doy waar. Di ko ñaan tamit moo tam Yàlla may ko combat, parce que tamit soxla na ko. Waaw, gars yi dañu ko jël. Waaw, 12 ans champion si làmb. Waaw, du nuyuwaat tamit Malal tamit, day sonn si combat, champion Malal, di ko xam moom tamit aw ma fayam, barke seen naam xamet. Fajar daf may jël si chaque jour nañ dem entraînement. Du nuyuwaat tamit mbëri fi yëpp. Booy Waalo tamit aw ma fayam, booy Waalo ndeysaan, xolam dara new si ndeysaan, moom ni ko baax la, barke seen naam xamet. Chaque jour dafa may jël si nañ dem entraînement. Te bu ko neexoon rek mu ne non, mais làmb ji da kaa jël en sérieux, moom sax moom a gën a bëgg làmb ji. Booy Waalo du ko santaat tam baax, du ko ñaanal tamit moom Yàlla lu mu bëgg si carrière am moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ak Boy Paul tamit di ko nuyu bu baax, jàpp na ci combat bi. Big Diop jàpp na ci combat bi. Ñoom Diop de général Malika ñëpp chaque jour dañuy déggante ñu may conseillé.
Suñu benn boy da doon bëri fii démb, jarbaatu Pël bu si dugg démb moo am ndam. Di ko wax ndam loolu tamit mercredi la bëre, mercredi bi ñëw dama koy jël comme noonu rek. Di ko ñaanal Yàlla ko ndam lu jik, champion la. Ñoom bébé Ama, ñoom fils de Pathé, booy ñoom Mbalkama, booy nekk ci secteur yëpp, ak booy Njaxas, Njaxas sama waay la, Njaxas sonn na si combat, booy Njaxas moom champion. Di ko ñaanal tamit wér-gu yaram bu baax a baax, daa xa amee loxo, di ko ñaanal wér-gu yaram ak aada ndeysaan jàpp na si box yi. Aada jàpp na si bu baax a baax, ak Ba Souley jàpp na si box yi, ñoom ñëpp dañuy jàpp si entraînement yi. Ak kës yi nekk salle bi nii dañu fay may gratuit laa fi entraîné, dama fay dara. Heure ma ñëwee damay entraîné dem, loolu yombul. Te di santaat tamit grand yi bu baax, parce que xolam daa rafet. Jël salle mel ni ñoom bëri yëpp dañu ñëw di entraîné, duñu ko fay dërëm, ndeysaan mu ñuy jàppale si làmb te def lépp. Moo tax ñu koy ñaanal Yàlla wér-gu-yaram ak mën-mën yi yokk. Di santaat waa Yëmbal yëpp, di santaat tamit Mbay Couture, waaw, ak Abdou Diouf Lonko, ñoom Baye Sall sonn nañ ci combat bak seen xam sama téere yooyu, billaay walaay dañuy sonn ci sama làmb bak seen xam. Di santaat sama grand yëpp, ku seen grand Boussef, Papa Diallo, Naar Muur, ku lim da ngay juum, grand koñ bi yëpp, Mampa bàyyiwuma kenn, Zayd di ko ñëpp, kër di ko sant ñëpp, Sóora di ko sant bu baax, sëñ Bay di ko santaat bu baax a baax a baax a baax, santaat gars yi fi Yëmbal ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum, ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Malick tamit comme noonu, boobu lay gars lay faranti chaque jour, nelawul chaque jour, moom da ciy jàpp. Champion di bëggee waa Yëmbal yëpp, bàyyiwuma kenn.
Ndax xam nga Ousseynou Laye lu muy xaar si?
Waaw, Ousseynou Laye lu muy xaar si ma xam na ko, mobilisation lay xaar si man ak ndam. Xam naa ne sama la faral.
Ah, bul dugal Ousseynou Laye.
Waaw, wala faral.
Ndax dama am benn question bu ma la bëgg a laaj. Ndax combat bii nii mën nañ ñëwaat si combat Yékini Junior ak Tonnerre?
Waaw.
Bu ñu doon wax Bercy googee, Tonnerre dafay dem. Ndax combat bi mën nañ ko xaar?
Waaw, lu raw loolu mooy am si làmb ji. Waaw, parce que Ousseynou Laye tey man moo bëgg nekk si produit Ousseynou Laye. Waaw, ubbi sama porte nag promoteur yëpp, parce que làmb la rek. Waaw, di ko wax ne moom Ousseynou Laye tamit champion, mais tamit làmb ji dina raw Tonnerre Yékini Junior. Làmb ji Tonnerre laa koy bëreel, di ko bëreel Amadou Camara, di ko bëreel ancien lutteur Yëmbal yëpp laay bëreel làmb ji. Làmb ji seen làmb la, làmb Yëmbal la, làmb deret la làmb ji. Ceer bu buun kës ceer, waa di ko santaat bu baax a baax moom tamit. Sonn sa Babacar Manuel tamit noonu, sonn na si combat bi. Man ma Yëmbal daal, barke seen naa xam ne oma seen fay, billaay walaay taalaay. Di santaat ñu may àndal yëpp, ku si mel naaru Fallou, Fallou Ndiaye, mafia bi yëpp, staff bi ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñëpp a ngi si biir, ñëpp a ngi si jàpp. Ku déggu sa tur rek damaa juum. Santaat sama ami d'enfance yi nag, ndeysaan, sonn nañ si bu baax a baax a baax. Surtout sama grand borom Italie Dev, di ko santaat bu baax, sonn na si combat bi. Ousmane borom Espagne, Tidiane Sarr borom Jakartaay, sonn na si combat bi bu baax moom tamit. Di ko santaat, di santaat am France, di santaat suñu grand ñoom vieux gars yi nekk diaspora bi yëpp, di leen sant bu baax a baax, sonn nañ ci combat bi. Waa Seras nag bàyyiwuma kenn, cat ba cat, saalu nag, saalu xar ñëpp, marché ba ñoom Saba Seras, Dam Seras, Ola, waa mbaar bi yëpp, paa yi nekk foofu yëpp, bàyyiwuma kenn, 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 santaat ñëpp daal, bàyyiwuma kenn Seras, di woo ñëpp si làmb ji. Làmb ji nii nii nii, nee naa ko grand combat bi sax maa koy ëpp mbooloo. Waaw, parce que mobilisé laa woote làmb ji, utuma si dërëm. Ousseynou Laye avance ma joxoon lépp defar naa ko si bloc yëpp. Waaw, mobilisé laa woote làmb ji, soxla ma si 100 francs. Ku may jàppale ma jàppale si bloc yi. Waaw, làmb yi jël naa si cinq bloc, te làmb yi ñëw si kanam 10 bloc laa bëgg a jël. Waaw, làmb mbooloo la, guddi guñ toll nii nii ñu xam nañ loolu, te ñoo ngi liggéey si loolu. Te ñu jox ñu, Ousseynou Laye jox na ma avance bu bëree bëri la ma jox, ma jël lépp defar ko si bloc yi lépp ngir rek taaral bis bi. Di ko santaat bu wér. Waaw, di ko wax ni moom, waaw, nu ñoo xam ne day daanu rek ci kàttanu Yàlla. Ma duma ko. Bu bëree ma jaay ko doole daan ko. Ma duma ko. Loolu laa sekk moom si làmb ji.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw. Di leen santaat rek, yéen tamit santaat sa caméraman. Di leen santaat, xam naa ni coono bi métti na trop. Dugg ak génn beeg, di leen sant bu baax. Non, fa mu yóbbante Waga Diop, jox sama Malick mu yóbbante Waga Diop.
Xam nga ma, ah, xanaa ma may ko ko rek, waaye man du ma koy def de. Man mbër rek.
Waga Diop, leen rek la ñuy wax ak yow, nga bàyyi lekk tool yeeg madd yi moo ëf sa biir bi. Booy bi xale bu ndaw la de, bu ko jàppee rek laa bi day jeex, du yàgg sax, barki Yàlla. Fu leer, xool nga booy bi. Ah, waaw, bàyyil ba jour làmb ja, jour làmb ja après ngay comprendre. Bàyyi lekk madd ak tool, loolu laa am lu ma lay yóbbal. Loolu baaxul, loolu moo ëf biir bi, biir bi looloo ko ëf. Voilà, noonu la demee nag.
Zil mi ngi noonu, comme ni ñu ko defee saa su ne di bëggee waat ñëpp. Damaa dégg nag mu tudd ay champion, ku si mel ni Amadou Camara, ku si mel ni Tonnerre Ndagga, Babacar Manuel, Thier bu Buun, Yaxya fi la nekkoon, champion yi ay John Sina, champion yoo xam ne yàgg nañoo yeewoo biir Yëmbal, daan toj terrain central. Tey ji bu ñu demee ba ñooñu ñëw wane fi seen empreinte, seen i rakk ñëw wala seen i jarbaat, kon ñoom dañoo war a dellu si waat, jàppale waat xale yi. Jàppale bi du xaalis, waaye xam-xam la. Tey jii Babacar Diallo lu nekk si moom, Bu ko defee si kii day am mille chance. Tonnerre nekk si moom, bu ko defee si kii day am mille chance. Ku ñuy wax Ahmed Bombardier, li nekkoon si moom, bu ko defee si kii day am mille chance. Kon gars yi nañ bëggee waat champion yi bu baax a baax, ndax àll li fay ñuul a dib ñàkk. Kon nañ jàppale waat champion yi, mbër yu mag yi nañ jàppale waat autorité yi, bonne volontaire yi nañ gestuwaat mbër yi nekk seen gox, ndax mbër yi bu ñuy dem demaluñu seen bopp, dañuy dem drapeau dëkk bi. Kon gars yi nañ leen di gestuwaat, su monsieur le maire yi nañ di jàppale xale yi, ndax xale yi yàgg-yàgg ñooy doon magum ëllëg. Nañ leen jàppale waat bu baax a baax a baax, di bëggee waat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di bëggee Zal Ndiaye Sangomar, di bëggee Gees Ndiaye Simal, Baye As, di bëggee waa Simal yëpp yëpp yëpp, bàyyi ma kenn. Tout droit la doon Souleymane ba permanent ngalu nañ dem.
Yëpp cat ba cat but ba but, mafia pocoxoo bi. Waaw, mafia jigéen yi nag, jël nuyoo di ko teg si loxo Sadio Ndiaye. Waaw, tiwo bi yëpp, mafia jigéen ñëpp dina woo comme noonu rek, dagg say remek yëpp si biir. Di seet nag, di wax gars yi tepp R4 laa woote nag, kii ñëw na nga taf sa R4 bi. Ak mafia Baye Fall yi, jël nuyoo di ko teg si loxo Fala boo Lamine Baye Fall yëpp maa leen woo si làmb ji. Gilles, grand Gilles, waaw, day sonn si combat bi, moom moo yor boxe bi lépp, moo ko yor, moom may jàngal xeex. Boo ko jox nu ma ko war a dumee nag, si loxo Gilles la ne. Waaw, jour la nu ma wax dumee ko noonu laa koy dumee. Di waxaat gars yëpp. Non, temps bi mañ ko may, temps bi xat, temps bi xat, mais garaawul. Beneen yoon mooy dàkk.
Jaajëf.
Dox Ousseynou Laye, si kàttanu Yàlla, li ñu waxtaan lépp di nga ko gis si kàttanu Yàlla. Dinaa mobiliser, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Mais nag santaat kenn si man, Pape Valdo. Pape Valdo sonn na si combat bi bu baax a baax, daanaka sax moo dox communication bi yëpp ba combat bi taxaw. Di ko santaat bu baax a baax, Pape Valdo ama fayam, sonn na si combat bu baax. Di béggaat waa àdduna, di béggaat waa Yëmbal yëpp, rawatina nag sama waa koñ, di leen béggee ñëpp, ñëpp sonn nañ si combat bi. Di wax ne gars yi RVL 17 rek, kii ñëw na na ngeen di blanc ak taf sa R4 bi, loolu laa woote si làmb ji. Waaw, lu fay weex rek man la si kàttanu Yàlla bilaay.
Tout droit la doon Souleymane.